My God, épisode démb bi, ku ko seetaanul daloo ci barki sama ñoom maam. Mais boy Jame Fatoumata, série du moment. Haalpulaar yi am nañ série bi nga xamante ni mooy cartonné jamono ji. Série bi jamono ji moo fi teg tànk. Billaa wallaa wa taala, ñeme naa ko waat. Série bi jamono ji laa wax, instant yi ci série Haalpulaar yi moo fi teg tànk. Xam nga lu tax ma wax ko? Jeu d'acting bi, jeu d'acting bi, xaw ma ndax yéen a ngi koy gis, émotion yi dem ak ñëw yi. Boy yow, oh my God, yàlla na ngeen dégg Haalpulaar booy, yàlla na ngeen dégg pulaar. Képp ku bëgg dégg pulaar nag, xoola, def ma signe sama numéro 77 044 43 18, ma jàngal pulaar ba nga mokkal, nga xam ne dootuma la defal résumé en wolof, da nga koy seetaanal sa bopp. Mais émotion yi, xaw ma ndax yéen a ngi koy gis, jeu d'acting bi, gars yi bu ñu joué saa du ñu nangu xool caméra bi. Xaw ma ndax seen ngeen bu ñu joué, ñoom seen jëm bopp dañuy nekk seen yaram, maanaam ci seen biir yaram lañ nekk. Mais gars yi, baaba mi moom tamit mën na woy de, xaw ma ndax xam ngeen loolu. Te man ba ma defee samay recherche sax, dama gis moom ci boppam ni moom rappeur la. Kiddu la tudd, mais ay drill yu safa safa saf lay maya. Baaba mi rap olof bu dëgër këcc bi la mën. Xaw ma ndax seetaan ngeen ko wala seetaan na leen ko, mais daloon seen YouTube ngeen bës Kiddu, billaa wallaa da ngeen di kontaan. Mais baaba moom bëgg na magama, baaba bëgg na magam vraiment. Imagine toi nga woo góor ay 3 heures du matin mu ñëw ci seen biir kër nga pour gisanteeg sa mag. Maanaam moom bëggul ki nga xamante ne moo di Fatoumata di souffrir. Baaba bëggul loolu, moo tax dafa andil jàmm Fatoumata. Léegi Fatoumata kontaan, billaa wallaay ndeysaan, Fatoumata kontaan na démb, Fatoumata kontaan na. Mais fu muy jeexee fa la problème yëpp amee. Xawaa jinne bi moom, ñëpp foogoon nañ ni dafa nelaw, mais nelawul, mu ngi woon ci biti. Jam fu muy nekkee, fu muy génnee, mu dégg tànk yi rek naan ko kooka la deede. Maanaam deede mooy mag quoi, mag, maanaam seen jëkkër mag lañ koy woowee deede, affaire yooyu noonu. Rek mu ñëw ba si moom, mu torsu ko rek, ndekete jàmm la. Oh, mu ne ko jàmm moo nekk fii rek. Jékki saa moom, man la ma si métti, moo xam na ne jàmm la, mënu ko wax yow lan ngay ut fi heure bi, mais dafa jékki saa ne ko yow la jàmm, ba pare yuuxu sàccee jàmm. Fu muy dawee, gaa yi, ñaari gaa ñoo ko jàpp ci biti, taxañ taxañee ko, mu tëdd foofu. Xaw ma ndax dafa xëm wala dafa dee. Loolu moom suba lay leer, ñu seetaan ko dimanche bi à partir de 15 heures pile. Yaa ma gën a xam. Bu leen fàtte abonné nag, ngeen like, partagé, ñu talax lay raakam raakami jëmale suba.